Dañuy màggal li ñuy wax Journée internationale de la Croix-Rouge, muy bis bu am solo si ñun. Ñu war ci sargal ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi yëngu ci Croix-Rouge. Te bu ñuy sargal ñi yëngu ci Croix-Rouge, dañuy commencer ci volontaires yi nga xamante ni dañuy joxe seen jot, seeni doole, seeni alal des fois ci jàppale nit ñi. Donc loolu moo nekkoon cëslaayu célébration bi tey. Ñuy fàttali ni ci àdduna bi yépp ay volontaires niñ koy woowee ñu ngi ñàkk seen dund ci dimbali yeneen i nit. Moo tax ñu jàppate nu ren bi mooy "Unis dans l'humanité", maanaam ñun ñëpp ñu dellu booloo ci wàllum nite ci sunu doxalin ak sunuy teewaayu bis bu ne. Donc tey Croix-Rouge sénégalaise gëjoon naa fête journée bu mel nii. Moo tax tey ñu convier woon sunuy partenaire ak presse bi ngir waxtaanee loolu, ñu màggal journée boobu, ñu waxtaale si aussi plan bi nga xamante ni defar nañ ko ngir mën a soqaliwaat Croix-Rouge sénégalaise si at yi ñu jëm.
Plan bi, yan ponk lañu gën a ci biir?
Waaw, plan bi dañ ko defaraat ci ñeenti ponk. Booy xool plan bi, di ci ponk bi ci jëkk mooy jox Croix-Rouge as tuut su mu mën a defee ay activités am de manière autonome, ndax comme ni ko président bi waxee sànq, lu ci bëri ci Croix-Rouge dañuy dem di ñaani ndimbal ngir mën a dimbaliwaat. Mais xalaat nañ ne bu Croix-Rouge amee xaalis boo xamante ni moom moo ko moomal boppam di dem di dimbali, dina ko gën a jàppale. Bi ci des mooy xëy na rafetalaat tuuti image, maanaam deru Croix-Rouge sénégalaise, ndax am na ay jafe-jafe yu fi jot a jaar yi nga xamante ni xëy na ñi fekke nañ ko. Mais tey xëy na gën a rafetalaat der boobu ba nga xamante ni ku xalaat Croix-Rouge, njariñ li muy am rek ci askan bi moom ngay gis. Bi ci topp mooy ñu delloowaat Croix-Rouge ci li nga xamante ni moom la xam, moom la mën a def, muy formation premier secours yi ñuy def ak démonstration bi ñu fi wane léegi, muy activité santé yi ñuy def ci biir communauté bi, wér-gu-yaram, wàllum dund gi nga xamante ne ñu ngi koy séddale ci àll bi ak yu mel noonu nga xamante ni Croix-Rouge loolu la xam a def. Ñu delloowaat foofu Croix-Rouge, gën ko spécialisé ci li mu mën def. Bi ci mujj nag mooy ci wàllu Croix-Rouge ci boppam, ñu renforcer suñuy capacité bopp, maanaam dolli suñuy mën-mën, suñuy am-am ak suñu taxawaay ci mbiru ci diwaanu Sénégal yëpp, ba nga xamante ni jafe-jafe yu bëri dinañ ko moytu léegi. Booy xool plan bi daal, ci ñeenti axe yooyu lañ ko defaree.
Yaa ngi wax ni ci 2025 wala am na volontaires yu bëri nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci àdduna gi wërngal këpp. Fii ci Sénégal, ñaata ci ay volontaires ñoo nekk ci jafe-jafe yooyu ñu ñàkk seen bakkan?
Waaw, bu ñuy xool àdduna bi, li ci ñàkk seen bakkan, surtout si dëkk yi nga xamante ni dafa am ay xeex ak yu demee noonu lay nekk. Mais fii ci Sénégal am na volontaires yi nga xamante ni ci seen wàllum ndimbal gi ñuy def am na lu leen ci dal. Am na ñoo xamante ni accidenté nañ, am na ñoo xamante ni, comme ni ko président bi waxee léegi, dañ doon dem di dimbali, jaar ci biir ndox, courant bi maas leen ak yu demee noonu duy ñàkk. Am nañ volontaires yoo xamante ni dem nañ stade, ñu sànni leen xeer, seen bopp toj. Am na volontaires yoo xamante ni yooyu yu mel noonu duy ñàkk, te ay jafe-jafe la yoo xamante ni vraiment bu ñu sañoon dootul am, ndax kuy jug di dimbali ci li nga xamante ni ci sago boppam rek lay nekk, dañ kaa war a taxawu.
Mu mel ni ñoom seen lépp ci risque la ñuy demee quoi.
Non, am na ay risques ci li ñuy def, te defe naa ñun ñu ngi def le tout pour wàññi risque yooyu. Am na ay programme yu ñuy développé yu tudd cadre d'accès plus sûr, yu nga xamante ni day jottali volontaires yi ay jumtuwaay yoo xamante ni dañuy assurer seen sécurité bopp. Mais teewul liggéey bu nit di def ci àdduna am na risque bu mu àndal.
Lu jëm ci message bi ngeen di jébbal autorités yi, lan lay doon?
Waaw, autorités yi déjà dañ leen di gërëm, di leen sant, ndax xëy na bu Croix-Rouge accès ba fii, ñoom ci ñoom la commencé, muy autorité centrale yi di état bi ci boppam ak autorité décentralisée yi muy collectivité territoriales yi. Donc ñu ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di leen wax nañ jàppale Croix-Rouge, nañ ko gën a bàyyee xel, may ka ba mu génn ci jafe-jafe yi nii, ndax defe naa bu ci état bi jàppul woon du ñu egsi fii. Mais buñ ci gënee jàpp, ñu gën a ñoŋal li ñuy def, gën a mën a am njëriñ ci communauté yi. Donc ñoom nañ ñu dimbali ngir ñun ñu mën dimbali communauté yi nga xamante ni ñoom la ñuy intervenir.